Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum mbokki téléspectateur de PMS TV. Ñu leen nuyu fi ñu daan nuyoo, di leen kontaan bu baax, di leen bëggee, di kontaan bu baax ci li ngeen ni jàppale, li ngeen ñu jàppale en fait. Parce que gis nañ ni d'abord la fois passée, émission bu njëkk bi, gis nañ ni ngeen ko accueillir, gis nañ seen i suggestion, seen i critique, macha Allah, vous avez été nombreux à nous encourager. Loolu mooy suñu mbégte ñun. En tout cas, li lépp li ngeen ñu digal, incha Allah dinañ ko fexe def, parce que lépp lu ñu bëgg mooy di def seen bànneex. Te nag mooy suñu deuxième numéro Toj Toj Info. Di gërëm bu baax nag ñi nga xam si sama caméraman bi Papi, le gentleman, le grand boss. Nee la yow loo caméra lu baaxul, macha Allah bro, tey yaa nekk si caméra bi. En tout cas, balaa ñuy sori, damay dalal suñu grand frère, suñu PDG, Pape Moussa, ñu bàyyi ko moom mu nuyoo ak téléspectateurs yi seetaan. Grand, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum Daouda Wali, maa ngi nuyu téléspectateur u PMS TV yëpp à travers le monde. Maa ngi nuyu ñi nga xam ne vraiment ñoom ñoo safoo di seetaan site internet PMS TV. Télé bi nga xam ne moom mooy la chaîne des valeurs.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, kon grand, kontaan nañ ci nuyoo bi. Ñu ma tournois sama ndeyjoor, nuyu sama doomu ndey, borom TP Tivaouane Peulh, ñooma ñaaw. Bisimilah, nuyul waa Sénégal, nuyul askan bi.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu sama waa dëkkuwaay Tivaouane Peulh, cité Apix ba Tivaouane Peulh, bàyyiwuma kenn. Waaye nag di amaat ak ngërëm ci gars yi nu ñu teeroo bu baax a baax ci internet bi, macha Allah. Waaw, rawatina gars yi nga xamante ni ñoom laa bokkal groupe yi, ñoom ñëpp ñu ngi kontaan lool ci émission bi, rawatina Toj Toj Info bi. Ñoom nee nañu Toj Toj Info mooy seen émission. Waaye it may wax ni bu ko kenn bàyyeeti, waaw, den fa teg baaraam, waaw, di ko lam bu baax a baax, waaw, di ko partager bu baax, di dugal yaa ma gën a xam, waaw, et dee leen ko ci teg daal feles bi.
Incha Allah. Waaw, kon mon frère Dioma Ndiaye, kon kontaan nañu bu baax ci ni nga nuyoo gars yi. En tout cas, sans plus tarder, avec l'aide de mon réalisateur, li nga leen tàmmal gars yi rek, dem ci gox goxaan yi, xam nga, waxtaan ak ñi nga xam te ni ñooy gëm ko, ñooy dóorkatu waar yi. Donc sans plus tarder, avec l'aide de mon réalisateur Papi, ñu xool tey lan la ñu Dioma Ñaaw indi loon tey fële ci Kër Massar.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyoo fii nga xamante ni moom mooy suñ télé bu mag bi di PMS TV. Tey nag Toj Toj Info dafa ñëwaat ci li nga xamante ni moom la daan def, muy émission bi nga xamante ni ci lay dem di seet ñi nga xam ne ñoom ñooy dóorkatu waar yi. Tey nag ma ànd ak sama réalisateur, ñu ànd dem xoole ji benn xale bu ndaw boo xamante ni maanaam dafa ubbi place am di dóor waar, rawatina mu doon menuisier. Waaw, kon nag sama réalisateur, ñu dem xool sama waa ji, ñu dem te ñëw. Nag xaaral ma ñëw dugg ci biir xool sama gars yi nga xam ne ñoom ñoo gëm seen bopp dóor waar. Ma ñëw xool atelier menuisier bi, xool sama gars yi. Aywa box sama waa ji, aca nañ dem. Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di siyaar ba am ngeen jàmm bu baax. Tey nag moom PMS TV moo leen seet si di émission Toj Toj Info. Tey nag mu ñëw xool atelier bi, ne tey atelier bi lay defee émission tey. Waaw, loolu moom mooy li nga xam ne mooy kàddu yi mu lay jiital. En même temps it bëgg naa yow it si liggéey bi nga xam ne moom lañ la fekk si. Maanaam nga wax ñu li nga xam ne moom mooy métti bi ak li ngeen di daj ci liggéey bi. Xam nga ni métier yombul. Te Sénégal boo fi doonee liggéeykat, day métti lool, rawatina menuisier. Yaa ngi dégg sama lal beeg sama porte yeeg yooyu noonu.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Waaw, gis nga métier bi de mi ngi nii rek, fi mu nekk nii moom neexatul. Métier bi moom léegi neexul, métti na lool. Liñ si jànkonteel moom mu nga lu Yàlla xam rek doy na. Xam nga toog bañ a toog rek. Waaw, te instant bi li ñu gën a sonal ñun ouvrier mooy importé bi.
Importé bi.
Importé bi moom mu ngi ñuy sonal lool lool sax si boppam. Waaw, nguur gi daal su ci mënoon jàpp, mën a wàññi yooyu. May ñu doole financement yi ñuy wax, ñu doole ñu si ñun ñu mën a xam nga, parce que soxla nañu ay machine ak yeneen mën a développer ji.
Pour gën a mën a développer.
Waaw, gën a mën a développer.
Waaw, léegi yow nga yaakaar ne instant bii nii financement bi nga xam ne yaa ko defal sa bopp. Nga liggéeyal sa doole. Ba Yàlla dimbali la, xam naa ni place bi macha Allah ni ma ko fekkee nii. Am na ay quelques clients yi fii ñëw. Kon xam naa instant bii nii pour aide nguur gi. Kon mun naa ni moment bii ñu toll nii, li nga xam ne moo ne ci place bi ak it xam naa Mooy li ñuy wax rek, fekk nañ la yaa ngi yor say porte di liggéey.
Waaw.
Kon defe naa ne yow moom toogoo di xaar nguur.
Non, tooguñu di xaar moom.
Waaw kay.
Waaw, toogu moom toog ñun moom tooguñu di xaar, mais ku ñu fekk daal jàppale ñu daal ñu jël. Waaw, ñu mën ko développer parce que suñu mbébét daal, suñu njort daal weesu na fi. Mais nag xam nga doole yemul. Te fi mu nekk nii ñun ni ñuy liggéey nii war nañ ko dépasser moom, war nañ ko dépasser daal. Parce que instant bi xam nga lépp loxo nga koy defee. Soxla nañ daal ndimbal ndax ñu gën a avancer kii bi.
Waaw, léegi kon baax na, après maa ngi retourné waat ma xool waa ji sama wet.
Incha Allah, jërëjëf.
Salaamaaleykum, sama siyaar naa la.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Ba am nga jàmm baax a baax.
Waaw, maa leen di sant di leen di gërëm quoi. Waaw, ndax yéen nii da ngeen am yëg-yëg si ouvrier yi quoi. Waaw, ndax su ngeen amoon ay yëg-yëg si ouvrier yi, du ngeen dugg ci ouvrier yi di leen di laaj seen xalaat ak seen kii quoi. Xam nga nit ku ne am na xalaat, mais fu mu koy waxee mooy jafe quoi.
Dëgg la.
Waaw, te ñun ñi fi ñu toll nii, ku ñu jàppale ñu dem. Waaw, mais ñàkk jàppale quoi mooy problème bi quoi.
Man gis naa ne ndaw yi gëm seen bopp ngeen.
Waaw.
Te ni ma fekkee place bi, macha Allah.
Waaw.
Parce que tey jii nii defe naa ni yow moom, ni ma la gisee ngay liggéey.
Waaw.
Képp ku la gis dina la ñemee jox liggéey.
Waaw.
Ak fi nga xamante ni fi la réew mi toll, Sénégal.
Waaw.
Xam nga tey lii dafa jafe nga yor sa place nekk ci di liggéey, rawatina ngay ndaw. Loolu yombul.
Non, loo gis rek ngëm-ngëm la rek. Waaw, loo ngëm-ngëm la rek nga teg ko ci yoon quoi. Waaw, xam nga lépp jub moo ci jiitu quoi. Waaw, mais xam na am na ci loo xam ne rek boo ko jig bëggee boole ak ñàkk jubadi rek, doo dem quoi. Waaw, te ñun lépp ñun Koga lañ jógee. Mais yëpp ngëm-ngëm la moo ñu indi fii. Waaw, di daan son doole, am lu ñu bëgg quoi.
Waaw. Léegi man amoon naa lu mu la bëggoon a laaj. Métier bi ñaata at nga ci def?
Métier bi presque l'an 2002 laa ko tàmbali.
2002.
Waaw, laa tàmbali di jàng métier quoi. Waaw, mais presque fii moom def naa fi lu mot ay 4 ans yooyu.
Def nga fi 4 ans.
Waaw, def naa fi 4 ans quoi.
Depuis 4 ans ak léegi, macha Allah daal, xam naa ni instant bi amoo dara loo xamante ni moom mooy li nga xamante ni moom ngay xool ci barab bi mu doon lu la xaw a doy waar lool.
Non, fii moom yenn saa yi ndax bu nawet jotee moom dootoo mun a liggéey. Waaw, bu dul période nawet moom fii di nga mën a góorgóorlu tuuti quoi. Mais bu nawet boo xasee jot moom yow presque moom da ngay xëy noonu rek di kii quoi. Yenn saa yi sax da ngay yor ay liggéeyu jàmbur, mais gars yi duñ la comprendre. Ku la xas a jox avance moom fekk livré woo ko lu ki am loo moom du la may jàmm quoi. Waaw, yenn saa yi da ngay gis, dama doon gis si ndox mi sax, man dama doon fas yéene di xuus si ndox mi di liggéey ndax bañ ku ma wax dara quoi.
Parce que man damay dégg ñu bari di wax naan menuisier yi moom léegi da nga leen di jox seeni matériel pour ñu liggéey la lal, waaye duñ la ko gaaw a indil. Affaire bi day xaw a tardé ak yooyu. Des fois sax nga dégg naan ouvrier yi jubuñu. Lu ne daal yaa ngi koy dégg ci ouvrier yi. Kon tey jii nii maanaam yéen ouvrier yi war ngeen a mën a dindi loolu.
Non, problème mooy lan instant fi ñu toll nii, ndax prix bi fay bi ñuy fay ouvrier yi baaxul. Te instant fi ñu toll nii ku la xas a jox avance la lay jox. Te avance bi mu lay jox mënul defar loolu. Yow boo amul fond boo xam ne yow da ngay jël sa xaalis eggali liggéeyam mu door la jox lu des. Kon doo dem. Yenn saa yi nag da ngay gis koo xam ne day engagé liggéeyu jàmbur, moom lu mu koy jox du mot. Léegi nag pour nga eggali ko nekk problème. Ngay gis koo xam ne yenn saa yi da ngay obligé jël bu keneen indi avance nga dugal ko ci biir. Xam nga loolu encore jafe-jafe la. Kii bu taxawee kii taxaw, te yow fekk yow ki xaalis kee dugal nga ko ci kee, xam nga li nga am problème. Waaw, moo tax comme ça yow fond am solo quoi ci ouvrier yi quoi. Boo amul fond doo dem. Waaw.
Joma ñaaw, gis nañ Malick léegi ci li nga liggéey, macha Allah, grand frère, kontaan naa bu baax a baax ci sa expertise, wax dëgg Yàlla. Mais gis nañu sa waay wax ju garaaw, man sama yaram baa ngi daw sax. Maanaam dafa ni bu nawet ñëwee gars yi ñoom duñu liggéey.
Waaw, Malick dafa wax wax ju am solo parce que boo gisee lu tax mu wax wax jooju, maanaam dafa wax ni pour mairie mën a ñëw jàpp ci, parce que boo xoolee ay jeunes la ñuy liggéey, di daan seen doole fañ nekk it, gis nga moo ñoo ko gisandoo. Ci noor lañ nekk sax, waaye gis nga ba tey
bu tawee du liggéey, ndeysaan.
Ñoom nee nañ dañuy xuus ci biir di liggéey parce que fa lañ war a daane seen doole.
Ndeysaan.
Xam nga mooy li may wax, nit ku nekk fa ngay rootee rek fa nga mën a dem, parce que foofu nga la sa paan di feesee.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon tey jii nii état bi moo mën a ñëw jàppale jeunesse bi. Parce que it Malick li mu wax lu leer nañ la, parce que nee na ñoom depuis 4 ans ñu ngi fi di liggéey.
4 at.
Waaw, 4 at. Parce que boo xoolee 4 at ak léegi yàgg na.
Parce que tey jii nii ndaw état lu mu bon bon waroon naa mën a ñëw ci place bi. Loolu nga xam ne mooy seen problème. Mu jàppale leen ci.
Waaw, mairie bi rek, mairie Kër Massar war na ko mën jàppale.
Waaw, xam nga mooy comme ni ñu ko waxee, Sénégal moom, comme tey exemple sama bopp laa koy def, man de ku ma faloon mairie moom sama bopp laay defal. Ah waaw.
Waaw, dégg naa li nga wax, mais dafa mel ni PDG. Dafa mel ni Sénégal soo politique doo am dara de.
Waaw, loolu moom sunu deret la nekk, mais damay wax ne bon, nit ku nekk, man xam nga lu ma jaaxal. Mooy Sénégal war nañu xalaat. Gannaaw Yàlla bu mu tuddee doomi aadama, dafa tudd yéen ñi ma gëm. Daal di tudd yéen mi nga xam ne yéen borom xel yi.
Ndeysaan.
Waaye lu tax ñun duñu nàmm suñu xel di xalaat ne képp ku ñu dénk, dañ laa sas.
Ndeysaan.
Waaw, du ñu wax nag ci benn fànn rek yem ci, parce que émission bi yaakaar naa.
Gars yi, PDG oustaz la de, oustaz la de, il est fort.
Waaw, parce que xam nga ragal Yàlla ak gëm Yàlla. Vraiment wóolu ko nag mooy tax nga mën a am sañ-sañ, mën a taxaw ci kanamu caméra, mën a wax, te nit booy wax dëgg day feeñ ci say
Dëgg la, dëgg la.
Man tey Yàlla dimbal na ma. Dama doyloo li ma am. Mais dafa am ñoo xam ne bu leen dénkee alalu réew, wallaahi duñ ci am ngor.
Waaw, bàyyil politiciens yi waay.
Waaw, non, non, politiciens yi samay waay.
Bàyyil politiciens yi waay.
Non, politiciens yi samay waay.
Ñun ñi déjà bëgg nañ ku ñu soqale. Touba.
Waaw.
Mais politiciens yi tey ñoo affaire yi de.
Pourtant réew mi, politicien rek yoru ko.
Ah.
Je te le jure. Lan moo tax ni ko français di waxee, c'est-à-dire ñi nga xam ne liggéeyuñu, ñoom ñoo ëpp lu ñuy def bruit.
Waaw, les beaux parleurs.
Très bien. Ñi liggéeyul, ñi liggéey nag réew mi, wallaahi du ñu wax.
Non, non.
Liñ naan élection bu jotee, ñii tëb nekk ay supporters.
Waaw, coow lu
ñii voté du ñoom de.
Ah.
Déedéet. Ñii voté bu dimanche jotee wala bu sànni carte jotee, dañuy sangu ba set, yeewu dem sànni seen carte.
Waaw, civilisé.
Dellu soit, kenn du leen dégg.
Dëgg la.
Waaw, mooy li may wax rek. Politicien ni ma ko mën a considérer comme mbërum làmb la rek. Parce que ëpp candidat, ëpp kii la rek. Ëpp mbooloo la rek.
Signature contrat rek la ñuy toj. Waaw, maa def lii, defal lii.
Gis nga mbër des fois loolu da koy dal.
Waaw.
Da nga gis mbër mu mën a bëre, mais su amul ku ko jàppale, entraînement am du baax, gàllaajam du baax, ñaanam du baax, tu vois, xelam du dal.
Léegi yow sa waay, atelier bi ñoom loo leen di conseillé?
Waaw, li ma leen di conseillé.
Est-ce que da nga leen di wax ñu dem jëm gis parti politique yi, dem bokk ci, di nekk ci comme dirigeant, pourquoi pas?
Non, dafa am ñoo xam ne seen dignité mayu leen ko te amuñu temps boobu, franchement parler. Comprendre nga? Waaw, man li ma leen di conseillé mooy li may digal sama bopp rek.
Gars yow da ngaa diñ nga diñ si sa diñ nga bàyyi gars yi def li ñuy def.
Yàlla daf ne.
Keneen xëy chaque fois di liggéey di taqale de.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Yàlla daf ne lépp loo xam ne da nga koy digal doomu aadama.
Waaw, na fekk nga jiitu ci yow.
Très bien, nga jiitu ci. Ba pare li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Li ma mën a wax mooy dama yàgg wax sama benn xarit. Ma ne ko gis nga état.
Waaw.
Ndaw buy basé wu ci état, doo gaaw a sori de. Xanaa nga def politique. Politique nag moom mënuma ko tere kenn. Mais li ma mën a wax mooy ndaw bu ci am métier bu ne, julli ñaan Yàlla, Yàlla teral la.
Waaw.
Yàlla lu mu def rek daa gën. Gis nga nit ñi ñoo fi nekk di sonn, mais nañ dem laajte borom xam-xam yi.
Ah.
Ku ci mel ni Iran Ndaw.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, macha Allah.
Taïb Socé.
Ay kàngam la.
Oustaz yu baax yaa ngi fi. Boo leen demee nga gëstu nga laaj leen, dinañ la wax lu doy waar.
Lu leer nañ.
Li ma lay wax nii dafa nekk ci biir Alxuraan.
Est-ce que
Li ñu mën a wax mooy nit ki ci biir àdduna, doom bi muy nekk 3 weer ci biir ndeyam la Yàlla wàccee Def ko ci biir ndeyam.
wërsëgam ci moom, waaw. Dëgg la Fall.
Ah pardon, gannaaw dama am benn question bu mu lay laaj.
Bisimilah.
Gannaaw nga yaakaar ne léegi nit ñi léegi, maanaam tey exemple koo ne tey Yàlla baax na, da la ciy tegal na la man tollatuma ci dimension Yàlla baax na quoi.
Waaw.
Est-ce que léegi gëm-gëm li mu ngi ak nit ñi léegi?
Waaw, la foi.
Waaw, loolu moom franchement damay wax ne Sénégal, ñun dañ ci desee am, dañ desee wóolu Yàlla.
Te man li ma ci gën a jaaxal, koo ci wax mu ne man jullit laa.
Maa ngi julli, maa ngi woor.
Xam nga jullit du ci melokaan, daf ci bokk nag.
Waaw.
Parce que ñu ne am na colin yoo xam ne mun nañu rafet njort.
Ci PMS TV yaa tout aussi.
Maa ngi sàcc léegi sa benn wax. Yaa tey ba tam ku nu albaab la Yàlla wax, maanaam yéen borom xel sell yi, yéen laay woo. Ñëw leen jaamu ma.
Voilà.
Waaye léegi xel mu sell moomu fuñ ko war a partagé?
Waaw, fi ñu ko war a partagé mooy gis nga fi, surtout nag sénégalais.
Waaw.
Fi tolof tolof amee. Gis.
Gis nga nit bu la Yàlla dee dénk rek ngay neex le neex le. Non, munoo xam sa bëgg Yàlla. Mais faw mu métti nga toog nga xam ne yow mii suñu borom bëggale na la ci ñi mu gën a bëgg. Parce que suñu borom daf ne ñi gën a métti la nattu ñooy suma waay.
Mooy li muy wax Nee na xarit ba lay tegi nattu.
Surtout ñu koy muñ. Waaw kay.
Baa mu doon kee xam ne da koy baal baa boobu bu ëllëgee.
Ndeysaan, ndeysaan, waxtaan bi neex na.
Gis nga li yëpp tey pour mu am solution mooy lañ delluwaat ci njàngale Yonent bi Xam nga lu tax?
sallallahu alayhi wa sallam.
Dama toog benn acteur bu mag. Mu ngi tudd Jean-Claude Van Damme. Ndaw ñi ñi may wax ni sama génération xam nañ ko.
Américain la.
Très bien. Mais mu doon koo xam ne dafa wax benn wax boo xam ne daf ma neex, man fa laa jaaree gën ko nawlu. Dafa wax ne ku topp jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, santé ngay am, jàmm ngay am, da ngay doon ndaw mu bëgg réew.
Te moom il n'est pas musulman.
Te il n'est pas musulman. Xoolal loolu, loolu kéemtaanu Yàlla la.
Est-ce que
Waaw, xam nga mooy comme li ñu doon wax léegi, xam nga Yàlla dafa def ñaari mbir ci doomu aadama. Parce que Yàlla dafa nàmm xelu doomu aadama ba noppi ne borom xel bu set bi, kooku moom mooy nangu. Xam nga mooy li ñuy wax fóot ak raxas. Nit ñi ñu ngi koy def. Waaye ci doomu aadama la gën a jekkee.
Est-ce que
Xam nga tey da ngay wax nit muy la teeyal, te fekk ni tey ci moom la jaadoo. Waaw, ndox war naa teey waaye doomu aadama moo war a gën a dal. Waaw, maanaam bokk gaal gee xamante ni ñun ñëpp ko bokk, dañ ko war a paccoo waaye waruñu koo xar ñi.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, gars yi kontaan nañ bu baax a baax. Yaakaar naa ne lii mooy PMS TV, c'est ça la télévision. Macha Allah, ñun ici y a tout, lépp fi nekk. Léegi damay bàyyi sama réalisateur may ñu benn jëngal, ñu benn temps de pause bu ndaw ñëw, parce que am naa benn surprise boo xamante ni gars yi war nga kaa xam ci émission bi. Papi, léegi léegi. Jëmm ñaaw.
Waaw.
Yow tey sa talent laa bëgg génnee tey. Damaa bëgg xoolal bii ma xoolal bu bàyyi sa dosé nag booy, tu es tellement beau. Macha Allah. Waaw, wii ma la ngay may waa Toj Toj Info.
Booy, action bu garaaw laa fekk démb bi may dem Patte d'Oie.
Patte d'Oie men.
Waaye démb bi may dem Patte d'Oie maa ko fekkee kay. Booy, su ma la nettalee affaire bi da nga naan ma noonu.
Te man kay ñi ngay waxal, man waxu man waxu man.
Booy, pël bi ngan di nag wee xam ne boo ko gisee toll na ni Tyson la yor.
Pël wala séeréer?
Pël, pël, waaye xam nga ko sax maamu pël la. Sa waay pël bi jekki-jekki daal daal di arrêté taxi bi. Man pour man sax camion lay laaj.
Ah.
Pour man camion lay laaj na nii taxi bi rek, taxi bi taxaw. Mu ne ko maag sama nag bi plateau lañ jëm.
Taxi bi ci nag bi ci biir taxi bi.
Yow dégg nga waxoon nañ ko mujjee. Chauffeur bi daw ubbi maal bi, mu ne ko dugg ci maal bi, ci ginnaaw lay dugg. Ma ne ko léegi nag fexe leen ba dugal nag bi nag, pël bi ñuux nag bi ci biir oto bi départ, nga gis oto bi toog def nii, maanaam ne Yàlla ngeen yegg waay.
Yow boobu yow fukki fa nekkoon yaa yem ci action bi net.
Man maa yem ci action, maa ngi ci territoire bi.
Doomu ñëw mën ngaa fen.
Non booy nag yaa ñeme Yàlla nag, loolu du ay fen, loolu de réalité la.
Taxi ak nag.
Yow.
Gars yi.
Non.
Gars yi maa ngi jégalu. Macha Allah, ndaan la.
Wax la nag, defal ndànk, defal ndànk. Xanaa xamoo ni waxuma la nag, waaye ñey sax day dugg taxi.
Waaw, baal ma sa micro. La coupé micro bi. Gars yi maa ngi kontaan bu baax a baax ci seen li ngeen toog tey di ñu bàyyi xel, macha Allah. Mais li mooy PMS TV, ah, c'est une famille, macha Allah. En tout cas chaque fois, chaque dimanche, incha Allah, dina ñëw fii defal leen émission boo xamante ni macha Allah, émission bu jaar yoon. Waaw, suñu PDG nag bon bëggoon tey mu gan sa sànni sa kàddu bu mujj rek grand tey yaakaar naa tey émission bi tey dafa neex.
Waaw, kàddu yu mujj yi ma ci sànni rek mooy vraiment ay jeunes ngeen.
Dëgg la.
Te gëm seen bopp.
Macha Allah.
Li ngeen di def nii kenn fayu leen ci dërëm. Mais li ngeen ci def nii pour waslu àq dong la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di wax ne tey nag moom DG moom tey moom daa soj.
Bàyyi làqatu
waaw, xam naa ne moo tax baat bi neexul.
Xanaa madame après dafa supp tey supp gis naa sànq ay yel de.
Waaw, incha Allah.
Ah.
Waaw.
Waaw, kon kontaan.
Ñun chaque ajuma dañuy supp. Di gërëm madame Diop, vraiment di ko gërëm bu baax a baax, moom mi nga xam ne vraiment lu ñu am tey rek moom bokk nañ ci ñu ko jàpp.
Ndeysaan, madame Diop.
Di gërëm suma frère, di gërëm ñi may seetaan.
Waaw, borom Diop mooy borom Yaasin.
Waaw, moom.
Borom Yaasin.
Moom la.
Keroog sama dàll yi fa na sama dàll yi.
Waaw, PDG kontaan nañu bu baax a baax. Ah, kon jomb ñaaw te maa lay bàyyi nga tàggu gars yi.
Waaw, man de du ma def lenn lu sant suñu directeur bu baax bi nga xam ne ku ñàkk ki ñaan la, macha Allah.
Borom baax.
Moussa Sagna ak Papian ak waa kër gi, soxna si nga xam ne keroog suñu yaase bi, macha Allah, ba nga fàtte bi sa benn fàtte.
Waaw, keroog kay moom doy na waar moom.
Li ci des nag moom muy waa Tivaouane Peulh maa grand.
Fa mu dëkk am nga fay fans de.
Ah.
Maa la ko wax.
Waaw, di
Toj Toj Info ngi toj réew mi.
Di nuyu seen adjoint maire Boubacar Ka.
Ci sama sàmm mayani.
Adjoint Boubacar Ka.
Ah, Boubacar yaa ngi
Adjoint maire, waaw.
PDG.
War nañ koo seeti.
Di nuyu borom, waaw, di nuyu borom vraiment sama xarit ba ndeysaan, nu mu tuddati, borom nu mu koy woowatee.
Papis.
Déedéet, du Papis, borom télé ba.
Maguette Mbow.
Déedéet.
Thiam.
Déedéet waaye taalibe Cheikh Béthio bi rek.
Mooy taalibe Cheikh Béthio.
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan, taalibe Cheikh Béthio rek.
Waaw, jeex na.
Papi, sama cameraman mi ngi ree ba daaw, ndeysaan, sama waa ji. Mais kontaan naa bu baax a baax a baax. Joma Dia, pardon. Waaw, bàyyi ko ba dimanche. Rokku ba na nga ko bàyyi ba dimanche. Fii maa fi dogal quoi, man maay laaj ngir Yàlla téye ko ba dimanche. Maa ngi jégalu ah.
Jàng àjjana kenn dugg.
Yéen bàyyi la ngay wax. Sama gars yi, maa ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Ah, mais nag Olof Ndiaye nee na doole doole jën ndox. Tey jii ñu jàppale Daouda Wally, macha Allah, ah, sama yaay ñu koy woowee madame Ndiaye Rokhaya depuis États-Unis, macha Allah. Yaay booy, maa lay ziar bu baax a baax. Ah, Rokhaya, di la ñaan Yàlla dafa la gudd fan ak wér gu yaram. Waaw, non, tey damay Samba Mbayaan tey. Tey damay Samba Mbayaan tey. Di gërëm bu baax a baax aussi madame Fall, ah, madame Fall, madame Diop depuis Tëngéej, sama grande sœur, ah, sama tata, sama jigéen, macha Allah, madame Fall, kenn nga ci man, ah, taalibe sëñ Fall bi, macha Allah. Maa lay ñaan ci barke sëñ Fall bi nga yaakaar, ah, lépp li nga bëgg yaa xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Gars yi, Toj Toj Info, one love, sama gars yi, à demain incha Allah, jërë ngeen jëf.
Orange Money bu ñëwee bul fàtte.